Nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali. Bu amee keneen tamit ku nekk ci beneen parti politique, nañ ñu dimbali. Nañ bàyyi sëriñ si ñuy saaga, nañ bàyyi affaire xeet ñuy dugal ci réew mi, nañ ñu dimbali. Politiciens yi jaruñ ko, gisuma ko ko fi jar.
D'accord. Alors, ce cri de cœur jàll na, Karim. Mais ci justice bi la ñuy taxaw ba tey. Démb, le ministre de la Justice Yacine Fall demoon na faye nga xamante ni moom moo di kaso bu Rëbës. Demoon na xool anam ba nga xamante ni la fa détenu yi nekkee ak yu nu mel. Donc génn na tamit wax avec beaucoup d'émotion, wax tamit ni dinañ xool nuñ ci taxawee, su ko defee ñu gën a mën a améliorer li nga xamante ni moom moo di seen condition, seen nekkin foofee.
Waaw, mais xam nga loolu Sidiki Kaba defoon na ko. Yaakaar naa Sidiki Kaba moo xam ne dama ko attaqué ba tàyyi nag. Moom laa fi gisoon daal ko xam moom droit de l'homme mu def fi vraiment lu mucc ayib. Man bi muy ñëw di visiter Rebeuss, fa la ma fekkoon. Parloir yi nekk Rebeuss nii, dem nga Rebeuss? Sidiki Kaba moo ko fa def. Rebeuss da nga daan ñëw di parloir di wax ndax daa di yuux, moom moo ñëw def ko parloir yi normal. Sidiki Kaba moo defoon loolu quoi. Mais Yacine Fall
Bi mu fa ñëwee visite, après si la dem ñëw def fa ay parloir.
Waaw, defar parloir yi, defar na fa Rebeuss, dafa jekk ni yëpp ci Sidiki Kaba la woon. Mais en réalité ñoon lu ñu waxoon ñun du defar Rebeuss. Dañu waxoon Rebeuss du bërëb, c'est que Rebeuss, képp koo xam ne yow gëm nga droit humain, gëm nga nit, moo xam chrétien, musulman, moo xam loo mën a gëm, war nga xam ne Rebeuss, homme politique bu ñëw Sénégal bàyyi Rebeuss mu ko ni di exister, criminel nga. Man maay wax, man Abdou Karim, dugg naa Rebeuss ba tàyyi.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que Rebeuss du bërëb bu ñuy def doomu aadama, rawatina nag ñu am ay dirigeants yoo xam ne ñoom ils ont fait la prison, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que man mënuma comprendre nga ñëw nga yow nan ngay jëlee benn salle 200 mètres carrés, benn chambre 200 mètres carrés, nga def fa plus de lu mat ay 300, 400 personnes ñuy tëddante seen kaw. Tàngaay bi mënoo imaginer Rebeuss ñuy dund. Ay nit dañuy taxaw ba bët set parce que amuñu fu ñu fanaan ba bët set, taxaw ba bët set. Boo bëggee dugg ci douche bi da ngay ram penn. Loolu depuis des années mi ngi am Sénégal. Man activiste li ma ko def man Rebeuss la. Yacine Fall su demee foofu en tant que jigéen, am yaay, nekk yaay, am ay doom yu muy nàmpal, su gisee loolu li mu war a def mooy dem ne Ousmane Sonko il faut ñu arrêter Rebeuss. Rebeuss dañ ko war a arrêter, il faut ñu maanaam génnee prisonniers yi, takkaleen ay bracelet li ci ëpp ci ñoom, ñi seen cas ñi nga xam ne juge mën nañ ko gérer ñu génn, ñi nga xam seen cas dafa compliqué ñu yóbbu leen ci jeelu Sébikotane bu mag boobu ñu defar noonu, nga xam ne ba léegi ñu ngi ko tëj, kenn tëjiw ko. Prison bu mag lañ defar Sébikotane pour dañoo dañ mën na def Rebeuss, mën na def Sébikotane, mën na def Cap Manuel ak fële nu mu tudd sax Camp Pénal. Rebeuss du maanaam Yacine Fall, man dama gën a découragé sax si Yacine Fall quoi, parce que fekkoon elle jouit de tout c'est ngeen baal ma, bu duggee Rebeuss moom en tant que jigéen, parce que ma juum moom mooy first ministre de la justice bu dugg, jigéen bu dugg Rebeuss. Ah, après Mimi Touré moo fi nekkoon ministre de la justice, te Mimi Touré gaw ma ne mos na dugg Rebeuss. Rebeuss moo amatul sa raison d'être. Rebeuss du yoon, nit ñi war ñu nekk mel ni ay coggalu xar.
Amee la faute à fi à kii nguur bi fi jógee woon kay amoon nañ pour daaneel Rebeuss.
Mais dañoo xeex ak nguur bi fi jóg parce que ñun dañoo jàppoon, mais nguur bi fi jóg dañoo xeex ak ñoom. Pen xam nga la mooy sama problème bu ñuy wax waxu régime bi fi nekk nii, ñu naan non pourtant nguur gi fi jóge woon, nguur gi fi jóge woon dañ leen a dàq di dàquñ leen.
Dañ leen dàq.
Kuñ dàq kay xanaa.
Mais je veux dire ñu fi def 12 ans ñoom it amoon nañ temps wu defaraat Rebeuss.
Waaw, mais est-ce que Mais est-ce que mais lan nga si gis yow?
daaneel ko, toj ko, tabaxaat ko.
Defuñu ko. Mais ñii dañu ne woon ñoom bu ñu ñëw loolu la ñu njëkk a ñaxtu, ak ak yelleefu doomu aadama, condition carcérale yi, surpopulation bi, administration pénitentiaire nag ñëw moom mar day taali moom. Mais ñoo gën a déjà administration pénitentiaire déjà xam nga ñoom dañu doon def bu ñu amee, xam nga dañu doon def ay heures supplémentaires parce que garde du nelaw. Ñoo gën a dee ci koor yi. Ñoom garde du nelaw, ñoo gën a metti liggéey, duñ nelaw. Erreur bu ndaw bu ko garde defee dañ koy sanctionné ba pare dagg ko ci salaire. Mais ñoom bu ñu amee heure supplémentaire par exemple dañ leen koy fay, dañ leen ko daan fay. Mais léegi ñii moom dañoo ñëw dindi loolu. Léegi dañuy liggéey te duñ leen fay, am ay heures supplémentaires yoo xam ne dañ leen koy forcer par force te duñ amatul kii, amatuñ seen heures supplémentaires, c'est-à-dire ñoom duñ leen ko fay. Maanaam da nga doon fay ko par exemple 300 000 par exemple wala 200 000 francs, boo amee heure supplémentaire yokk ci 3 heures de temps, 4 heures de temps yoo xam ni da nga ko job guddi gi, des fois yooyu dañ la koy yokkal, doubler salaire, doubler la sa kii bi. Par exemple mën nga fanaan guddi bu nekk nga fa la ko 10 000, 15 000, yokk ko ci sa salaire, mu fàtt yenn tur yi quoi. Loolu dañ ñii dañ ko dindi ba mu set lañ ko def. Ba pare toog yokkaat ci ay taxes encore ci ku am jabar ami doom. Garde du fanaan kër jabar, garde gën a métti.
Lan mooy raison yi ñu avancé lu tax ñu dindi ko?
Boo xamee nga wax ma ko, laaj leen la moo tax ñu daax 30 000 employés. Boo xamee nga wax ma ko, kenn da koo xam. Ñii daal ñoom seen ko ñoom daal ñooy fayeeku. Ñoom moom doo dégg mukk membre Pastef bu grève moom, ministre Pastef bu grève, député Pastef bu grève, doo ko dégg mukk.
Mais képp ku nekk beneen secteur ak secteur boo mën a nekk, policiers yi ñu ngi dee, policiers yi ñu ngi dee, police man, mais c'est grave. Il y a des jeunes policiers yoo xam ne dañ leen di dàq, radier leen ñoom ñëpp, radier, radier, dàq leen. Plus de 314 policiers ñu dàq leen noonu comme ça, sans explication, xëy rek wàññi leen, dàq nañ leen quoi.
Mais ñoom joxe nañ yenn ñoom nee nañ tey jii yenn licenciement yu bëri, c'est parce que ay poste recrutement politique la woon, te ñenn ñi daaw ñu sax respecté seen ay heures de pointage ak yu ni mel, mënuñu la tamit recruter ci benn service.
Mais Penda, boo ñëwee recrutement Penda, xam nga yabaate weesuwul nga naan ay recrutement politique ba pare yow ngay recruter ay nit politiquement.
te respecté woo sa liggéey normalement.
Penda, politique Pastef li ñu def kenn mësu ko def. Ñoom ñoo ñëw sans dossier judiciaire bu leer, ñu ñëw jàpp seeni militants, ñoom génnee 5 milliards séddale leen ko. Pastef ñoo def loolu. Pastef ñoo ñëw di jël seen, demal nga xool ci poste yëpp, da ngay gis, da ngay fekk foofu ay membre Pastef yoo xam ne dañ leen jël parce que c'est des membres de Pastef, ñu jël leen ci ay poste yu dul jeex fii, des postes politiques. Waxuma la fii léegi ne la CENTIF dañ ko jox waa ji parce que poste politique la. Fadilou Keita la moo tax ñu jox ko mu nekk.
Mais loolu Mais loolu nag yàgg na ci politicien yi.
Non Penda dafa, non Penda, xaaral rek. Mais kon kay, bu ñu
wax, c'est-à-dire même su fekkee ni fal nañ la tamit, ah, nga respecté liggéey bi normalement. Xam ni nga xam ne même beneen nguur bu ñu ñëwee duñu am motif.
Penda.
Oui.
Yow déggoo fi ay boy yu nekkoon ay activiste ne dañ leen jël ñu nekk Assemblée nationale ay chargé de mission? Déggoo booy yooyu ñoom ñoo ëpp policier boo xam dafa def formation, def 4 ans ci police bi, am diplôme, def yor jaar armée, xam nga, ba pare ñu dem di recruter. Ñoom policiers yooyu bi ñu leen dàqee, dañoo recruter ñeneen foofu, te ñi dañoo dem armée ba am seen bonne conduite, yàgg ci police bi, am seen formation, ñu xëy dàq leen, yoroon jabar, yori doom. Mais xanaa gouvernement la mooy rôle am moom? Gouvernement rôle am du mooy jeunes yi yokku emploi des jeunes, gérer ko. Boo ko mënul yokku sax, xanaa nga gérer ñi fi ne. Mais nga ñëw di dàqaate, dàq comme pas possible. Dàq nañ policiers yëpp ba pare naan ay recrutement politique la. Fan lañ ko teg? Teguñu ko fenn, parce que ñoom ñi ngi def loolu te ñoom dañu waxoon loolu dañ ko fiy jëlee. Waa léegi ma xam laa bëgg xam Penda, ana valeur, ana maanaam valeur engagement kaddu anam? Ñaata yoon Ousmane Sonko toog di jooy ne lii ay poste politique la, ay nit dañ jàpp def leen lii, lii c'est pas normal, lii dañ ko fi war a jëlee? Ñaata yoon? Ñaata yoon? Mais lu tax ñoom ñu bëgg ñëw def loolu ñoom ba pare bëgg Sénégalais yi noppi ci? Ñu fenn loolu dafa doy waar de. Dañu waxante dëgg, fan lañ ko teg? Teguñu ko fenn. Moo tax en réalité, moo tax il faut, moo laay wax, gis nga, moo tax ma ne booy policiers yeeg ñëpp dama leen di wax ne leen le 25 Guédiawaye na ñëpp ñëw ci jàmm, ñu taxaw wan opinion internationale bi, les Sénégalais yi nee nañ Ousmane Sonko ak Diomaye mënuñu te ni ñuy gouverner Sénégal du yoon, que ce pays est mal géré. Parce que li ci metti mooy bu fekkoon ni ñoom seen condition de vie sax wala ñoom seen train de vie état bi sax wàññi nañ ko, mais wàññiwuñ ko. Maanaam li fi Macky Sall bàyyoon, ñoom dañoo indi lu ko gën a yokk. Fonds politique gu Macky Sall 8 milliards la woon, ñoom ñi ñoom bu Diomaye rek 11 milliards la. Fonds politique primature amuloon fonds politique. Ousmane Sonko rek léegi am na 9 milliards. Waxaguma la El Malick Matumu Toy, El Matumu Toy ñëwagul ak ñeneen ak ñeneen. C'est que yooyu Penda tamit dafa nekk ay affaires yoo xam ne il faut ñu wax ko Sénégalais yi. Xaalis boobu noonu ñun xeexuñu woon pour Ousmane Sonko nekk milliardaire. Ah man de xeex moom pour mu nekk milliardaire. Man su fekkoon xeex rek pour mu nekk milliardaire, kon ma xeex man pour nekk milliardaire. Man ñun xeex naxuñu woon Sénégalais pour nekk milliardaire, ñun dañ doon xeex pour dimbali Sénégalais yi. Waxuñu Sénégal yëpp day mucc ayib, mais au moins le minimum mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci peuple bi te amuñu doole ñu dimbali leen. Mais ba léegi nii Sénégalais yaa ngi dem, demal si Penda yi sax xam santé bi. Penda, sànq dama génne sama buntu kër quoi, daje benn femme, maa ngi dugg si boutique bi rek, daje benn femme ndeysaan, mi ngi yor ordonnance am. Da nga koy xoolee nga xam ni kii elle est malade. Muy wax ni ndeysaan dafa dem Fann, dafa am problème mu rein la wax xaw ma lan ndeysaan, mais dafa dem Fann wan ma ordonnance yi, analyse yi ndeysaan, ne mais ñoom pour social bi quoi, pour ñu jàppale ko, mais hôpital bi nangu ko jël social. Di ndeysaan di wax ku ko dimbali ci ordonnance yi ak dimbali pour, mais c'est-à-dire Penda, mais Penda, suñu politiciens yi, est-ce que ñoom, c'est-à-dire mais est-ce que buñ tëddee dinañ nelaw quoi? Bu ñu yëkkatoon milliards yi ñuy jël di ko def ci seen salaire yi, di ko jëndee ay oto, ay oto 300 millions, ay oto 80 millions, bu ñu ko jëloon tey jël ko yóbbu ko Fann, këpp ko ci urgence bi, mais dinañ dimbali ñu baree bari, yóbbu ko principal, yu këpp ko ci urgence bi. Mais ñii nan la ñuy doyee alal bii nii nga xam mënuñu ko jeexal?
Am na nag ay politiciens yu def social te doo ko yëg.
Du ñu nekk ci pouvoir bi laay wax de, man ñu nekk ci pouvoir bi laa lay wax de.
Mais ñu nekk ci pouvoir am na ñuy def social te yëgoo ko.
Mën na nekk, waxuma parce que man Waly Diouf Bodiang gis naa mu def ay social. Man mii damay dem di ko yóbbul ay cas mu koy régler, yu metti mu koy régler.
Waaw Karim, ndax man lu jaaxal ni si.
Waaw.
Ni nga posture bi nga am ba pare, Waly Diouf ko ne nekk sa xarit.
Non, parce que xam nga man grandeur am rek lay wane. Ah moom su waxee li muy wax loolu la gëm politiquement, man ma wax li ma wax loolu laa gëm politiquement. Maanaam bu ñu toogee tooguñu ndax politique, peut-être politique moo tax ñu xamante ci kaso lañ xamante. Ma gis si moom ay affaires yoo xam ne neex na ma si kaso bi quoi, ci ni mu wàccee boppam, ni mu respecté woon jelmaan yi affaire, parce que Diomaye Faye nekk nañ si kaso bi, man Ak Cheikh Oumar Diagne. Dégg bu baax li ma la maa la révélation bu garaaw, mosuma ko wax. Bi ñu toogee si kaso bi, ñuy entendre. Bi ñu ñëwee fekk ñu dañoo nekkoon si Sébikotane, tëdd nañ fa ay 4 mois, ñu war ñu entendre, ñu nekk ci cave bi di xaar, ñu indi ñu tribunal fajar, ñu toog di xaar. Fekk booy yi instant yi arrestation yi mi ngi metti, ñu fekk kaso yi booy yaa ngi ci fes tel tel li ñu doon arrêté booy. Penda, bi ñu toogee foofu, Diomaye Faye ñëw fa quoi, ñëw même booy Pa Ablaye Touré, pas Ablaye Touré, non, kii nu mu tudd, beneen bi, beneen booy bi.
Kan si?
Nu mu tudd, beneen booy boobu nu mu tudd sax, comment il s'appelle, booy bi, booy bu bëri titre bi rek te mën a suub nii rek, Ngagne Demba Touré. Xoolal, waaw, déglu ma rek, xoolal.
Noonu da nga mën a fàttali ko Ngagne Demba Touré.
Non, parce que noonu laa ko xamee.
Daa bëri xam-xam nag, moo tax mu bëri titre. Boo jàngee ba ne at da ngay bëri titre.
Ar si lam ñes nee na mu ne li nga xam ba jàpp ni xam nga ko, ba maîtriser ko, ba jàpp ni mokkal nga ko, mu ne li nga ci umpale bopp li nga ci xam. Ñi ko gën a jàng fi ne def effacé wu ne pat ne noppi nekk fi xam ko bu wax mu wax loo xam ñoo ko gën a xam. Gisoo ko mu nee France 24 xanaa mu ne FC bi laa ko ci war. Dégg lu baax ma wax la, dama ni Diomaye Faye ñëw na fekk xale yi fes dell ci kaso bi, ñun ñi ngi toog di xool xale yi, ñu ngi toog ci kaab bi, ñu ngi toog jàkkaarloo xale yi. Diomaye Faye ñëw xoola xale yi naan: "Eh, xoola Diomaye, eh, xoola Diomaye." Diomaye xoolu leen sax, faalewu leen sax. Maag Cheikh Omar Diagne ngi toog la. Diomaye xam nga kan la taalal loxo? El Malick. El Malick Ndiaye ne nii boobu dañ téwér El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye mu fasaat kanam xool fee. Ma wax ko Cheikh Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne dina ma seede. Ma ne ko: "Mais Diomaye, xool nga Diomaye geste bi mu def nii?" Mu ne ma: "Non, kii lan la def?" Ma ne ko: "Mais kii nuyu faalewul kenn, te xool ñu tëdd fi yëpp ñoom ñoo tax." Après ma fàttali Cheikh Omar Diagne ne ko Diomaye Faye lii defoon na ko ci Maïmouna Ndour Faye, toog fa naan wax naa ko si instant boobu laa ko Cheikh Omar Diagne naan fa naan dafa mel ni gars bu nekk Canada, militant Pastef la, bu ko woo naan ko la moo tax ñu jàpp Sonko te génnu leen. Mu ne ko man su ma génnee man amul importance ñu may jàpp, jàpp ma terewul ñu jàpp Sonko, man du ma génn pour loolu. Ne ko yow ñi ñëwal yow. Boobu fekk ne moom mooy deuxième personne ci parti bi wala troisième, xale yi di dee ndax ñoom mu wax loolu. Te loolu dama ko jooyee si kaso bi. Moo tax ñii seen comportement yi warul bett kenn. Ñun peut-être on a été un peu naïf, wala peut-être Macky Sall lañ bëggoon mu jógee fi quoi. Xool, gëmoon nañ ni Sénégal mën na mucc ci yeneen rêve yi ñu doon xalaat, ndekete yoo. Est-ce que comment me expliquer? Mais caractère yi maanaam dañ naan lu nuyoo ci séer rek, lu gis ci séer nuyoo na ca ngoral yi feeñoon na quoi, ay signes yu ndaw. Même chose Ngagne Demba Touré booy def na ko, ñëw na dugg gis nit ñi booy fees del, booy di yuuxu naan ay Ngagne Demba Touré, neewul sax nii loxo booy. Te booy yooyu yëpp ay doomu jàmbur lañ, doomu baadoo la yuñ jàpp ñuy fanaan ci gris yi ndax ñoom. Maag Cheikh Omar Diagne bi ñu booy bi ñu indee ak suñu mënut yi ñu ñëw fekk booy ci gris, booy du ñoo gis di yuuxu, man ma dem fekk leen foofu ut ndox ut dara. En fait, en réalité man maa nekk prisonnier comme ñoom, mënuma si dara, mais naxante naa gars yi fii jël ndox, fii jël affaire yi, gars yi joxe banaana yi ma yoroon jox ko booy, waxtaan ak ñoom, jox leen fit, affaire yi nii la, xam nga Sénégal nangam.
Mais Karim nag, moment yooyu nag dund ngeen ay moment yu difficile.
Non, yu doy waar.
Arrestation yu metti woon na tamit ci réew mi.
Penda, ay moment yu doy waar Mais on le faisait pour le Sénégal.
tar lool. Xale yi tëj ci kaso yi.
Yeah.
Vraiment.
On le faisait pour le Sénégal, on le faisait pour le Sénégal, mais dafa amoon ñu si raxoon di def du n'importe quoi, te loolu il faut mu leer, te loolu il faut ñu wax ko.
Maa ngi ciy ñëw, maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti. Parlant de justice ba tey, daf may permettre ma laaj la sa gis-gis ci l'affaire Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour nag moom jotoon nañ ko convoqué ni ki demb ci section de recherche bu Colobane ci dans le cadre de l'enquête ci violence yi nga xamante ni amoon na fi entre 2021 2023, les violences politiques. Ñu bëri ñàkkoon seen bakkan, lu toll ci 80 personnes ñàkkoon ci seen bakkan. Moom Pape Malick Ndour nag nekkoon fi jëñ bi ñu dénkoon wàllum jeunesse fii ci réewum Sénégal, jot nañ koo déglu ni ki démb. Mais su ma sukkandikoo ci bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, suñu naataango yi, ci xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko ñoom ci seen site, bind nañ li nga xamante ni moom moo di échange bi dox ci diggante moom ak enquêteurs yi. Nee nañu enquêteurs yi laaj nañ ko lu jiitu li nga xamante ni moom moo di lan la xam ci jafe ci événement yi amoon entre 2021 2023. Nee na Pape Malick Ndour tamit tontu leen ni leen lépp lu mu ci xam rek ci presse bi la ko déggee. Enquêteurs yi laajat ko ni ko ci jamonoy événement yi ndax daf ci amoon ay tiitaange ak yu ni mel ci sécurité am. Mu tontu leen ni leen amu ci benn crainte, amul woon benn crainte ci li nga xamante moo di sécurité. Enquêteurs yi laajaat ko, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb bi joxe xibaar yi, ñu ne ko ndax pouvez-vous retracer votre parcours scolaire ak fonction yi nga xamante ni ñu nga jotoon occupé de? Mu tontu leen ni leen loolu amul benn rapport ak convocation am. Après nee na ñu laaj ko ni ko ndax jot nañ la wax lu waral ñu convoqué la. Mu ne waaw, gendarme bi ko jox convocation wax na ko ni ko plainte la bi nga xamante ni Pape Abdoulaye Touré moo ko déposé woon. Nee na commandant bi ni ko dañ ko woo ci juste pour xam Li nga xamante ni moom loolu la xam ci li fi amoon entre 2021 jàpp 2023, et que Pape Malick Ndour ci tënk jotuñu ko déglu kon ci li nga xamante ni moom moo di plainte bi Pape Abdoulaye Touré formulé woon, mais plutôt dañ ko woo dans le cadre général pour laaj ko ci lu mu xam ci événement yi fi amoon entre 2021 2023. Lu ñu mel nag, Seneweb ñoo ko fi publier ni ki tey ji altine, muy li nga xamante ni moom moo di laaj ak tontu bi dox ci digganteem ak enquêteur.
Benn nga man kaw Pape Malick Ndour mooy li ma wax rek laay waxaat quoi. Dama ni sûrement dama gëm ni parce que man Pape Malick Ndour, au fait, wax dëgg Yàlla, su luy xewloon, su régime bi ñëwuloon Pastef, du ma xam Pape Malick Ndour. Moom laa wax ci père Ba Moustapha Diakhaté, c'est-à-dire tey bu Ousmane Sonko, Pastef yi jëloon pouvoir bi, ay ñoom Diomaye yi, man am nit yoo xam ne du ma leen xam mukk sérieusement, parce que tolloon naa guddi yoo xamante ni ku ma joxoon paaka ne ma rendi leen, man pare woon naa pour rendi leen, parce que jàppoon naa ne ñoom ñoo lu dal Sénégalais yi ñoom la. Xam-xam bi nekk ci Pape Malick Ndour, macha Allah, intelligence booy bi, fit bi nekk ci booy boobu, loolu mënoo ko xam. Te bu Ousmane Sonko bu ñu jotoon ci pouvoir bi, maanaam parce que bu ñëwoon pouvoir, doo ko xam. Booy bi intelligent, dal bi mu dal ba pare, booy bi nekkatee sax moom am na xam bëgguma sax dugg quoi, am na yu bëri yu ma découvrir si moom quoi, booy boobu noonu.
Te booy bi nga woowee?
Waaw, non, Pape Malick Ndour du mag, booy la. Pape Malick Ndour booy la. Xool, moo tax mu dara metti si ñoom.
Jàpp na ni moom ak ñëpp.
Xoola, xoolal, Pape Malick Ndour booy la, te Pape Malick Ndour dina gën a metti si ñoom. Am na xam-xam, macha Allah, xale la, am na fit, te dafa am avenir politique. Te xoola léegi nag ñoom gisaguñ dara. Pape Malick Ndour, chaque kii seen rapport budgétaire trimestriel day génn taxaw expliquer rapport yi, détaillé ko, wax faa yi ci nekk yëpp. Loolu ça, Pape Malick, en réalité Pape Malick Ndour dérange.
Mais Pape Abdoulaye Touré ci ay vidéo yàgg na wax ni moom nervi yu ko attaqué woon dañoo wax ni Pape Malick Ndour moo leen yónni woon.
Non, loolu la wax.
Oui.
Xam nga ñëw man Penda du ma ñëw fay pour ñu dóor la, ma dem ne ñi fay dóor, dem leen ngeen dóor ko, ngeen ne ko maa ko fay pour ñu dóor ko. Loolu mooy la. Bon, loolu man du ma si sori. Xam fan laay waxee man, xam laa lay wax. Dama bëgg nit ñi dépasser détail yu Pape Malick Ndour, Pape Ablaye Touré, loolu ay détail la.
Ah, waaye leeragul ci bopp ñenn.
Dégg waaw, déggu rek leer, d'accord.
Mënul nekk détail.
Na ko session leer, mais damay wax man ci échelle bu gën a yaatu. Xam nga mooy la ñoom dañu ñëw ne dañuy jubluwaat ci lépp loo xam ni torture la ak crime de sang.